Mun nañu koo gis. Dañu wax ne 14 millions lañu léegi, 95% yépp ku ci nekk day wax ne ashhadu an laa ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah. 95%. Kon 5%, 5% boobu daganal na sàngara, daganal na njaalo, daganal na góor jigéen, daganal na riba, daganal na fecc, daganal na def lu ko neex. Te loi bi mooma, loi bi moom la. Un virgule ci constitution Sénégal amul Yàlla ne na wala yonent bi ne na. Un virgule la benn point rek wala entre parenthèse xayru mawjud. 95%. Waaye yaa axi, puuke la ñu, waay, puuke la ñu. 95%. Yow gëm nga ne sàngara dafa haram, fen dafa haram, sàcc dafa haram, njaalo dafa haram, riba dafa haram, jëw dafa haram. Yaa axi, noo def ba loolu dal di am? Noo def? Constitution daa jóge ci kaw asamaan daanu ci suuf? Ah, bañ koy ràbb, ana ñu, ana julli di heure bañ koy ràbb? Suñu hymne national bañ koy tëgg, ñun ana ñu? Tëb leen, fecc leen, def leen nangam. Pincez tous vos koras, frappez les balafons. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ngeen ne ñun duñu puuke. Fu ñu yëkkati suñu drapeau, loolu la ñuy dóor. Moo tax lu ñu def rek tëgg fecc. Ah waaw, kon il faut ñu nangu ne kon principe yooyu yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon tumaranke na. Dëggu tumaranke na, maandu tumaranke na, farlu, bëggante, soppante, ànd, sàngante sutura, lii dafa tumaranke. Kon yow boo melee noona rek, boo dëgërul rek, dangay dal di am jafe-jafe.